Koy dalalee, jox na ko ay ndénkaay. En tout cas, li mu bëgg dëgg-dëgg, Ousmane Sonko daal di koy taxawee. Maanaam tey bu ñu gisee ni am na lu am ñu ko ciy tudd, na fexe ba mu sedd. Yërmande gu bëree bëri daal la soxla ci moom.
Waaw, xam nga, comme ni ma wax rek, bon, El Malick d'abord, maa ngi koy nuyu à travers vraiment vos micros, di ko sargal moom aussi. C'est mon jeune frère, en même temps aussi mën naa wax ne suma xarit la. Donc te ses liens avec Ousmane Sonko, je crois que personne n'en doute. Xam une institution comme l'Assemblée nationale, su ko Ousmane Sonko jëlee en tant que ministre des Transports, jël ko yóbbu ko Assemblée nationale pour mu jiite penc ndaw réew mi, kon kooku xam na ne Ousmane fonk na ko. Et je crois que aussi nit ki mate na li nga xamante ne moom lañ koy doyee. Quoi qu'on puisse dire ak lu ñu ko mën a wax aussi, je crois que li nga xamante ne aujourd'hui def na ko en termes de réforme à l'Assemblée nationale bi mu ñëwee léegi, il y a aucun de ses prédécesseurs yi nga xam ne def na loolu. Cela ne veut pas dire que ñi fi jaaroon amuñu mérite, déedéet, chacun a du mérite. Mais moom rawatina moom bi nga xamee ne vraiment réforme yi nga xamante ne enclenché na ko, et loolu lépp c'est d'abord pour rendre l'Assemblée nationale plus attractive, parce que Assemblée demoon na benn instant boo xam ne dafa amoon divorce complètement avec le peuple. Les gens ne suivaient plus l'Assemblée nationale parce que nit ñi dañuy wax ne chambre d'applaudissement la. Loolu au moins révolutionné na ko. Bon, sur le plan aussi, beneen plan digital ak yooyu yëpp def na ko. Mais li ci gën a am solo mooy c'est surtout taxawaay bi fi député yi am à l'Assemblée nationale, parce que aujourd'hui, quoi qu'on puisse dire, même si le Pastef est majoritairement comment majoritaire à l'Assemblée nationale, du feeñ sax à travers la personne du président de l'Assemblée nationale. C'est-à-dire que ni muy conduire débat yi, on ne voit pas de partialité, on ne voit pas de parparloo ci biir loolu. Je crois que équilibre boobu nga xamante ne moom lay wane, et je crois que loolu la ko sëñ bi tout simplement doon feddale à travers la personne de El Malick. Te ni mu mel fii aussi, noonu la mel ci kër diine yëpp. Bu demee tey ci tijaan yi, nga defee ne ñoom rek ñoom moom El Malick. Bu demee ci jàngu bi, nga defee ne ñoom. Bu demee ci yeneen kii religieux aussi, da ngay def ne ñoom El Malick, parce que loolu aussi li ko may mooy nit la ku yaatu, nit la aussi ku am écoute, nit la aussi ko xamante ni lépp loo ko mën wax dina ci bàyyi xel. Et je crois que loolu moo firndeel aussi lan moo tax sëriñ bi en tout cas wax loolu ci ak ci moom.
Mais de l'autre côté si am na ñu ñëw ba fii ci Daaru di wax waxu politique, waxu 72 heures, ku ci mel ne Barthélémy Dias, ba sax mujj na sëriñ bi si boobu moo ko doon wax: yamal foofu, yamal foofu. Noo gisee kàddu yooyu? Parce que mu ngi naan ah, dëkk bi yàqu na, 72 heures di tudd yooyu.
Waaw, mais xam nga, bon, ndaje moo gis rek toujours dina am une brebis galeuse. Mais xam nga, tey bés bi màgg na màgg goo xamante ni luñ ciy wax war nañ mën a vraiment bàyyi la politique politicienne, xool ci borom bis bi ba pare, xool aussi ci ñi nga xamante ne ñoom lañ fekk si fii. Mais am na li ñaan jikko ak borom ba ci pax. Am ñoo xam ne fépp fu ñu mën dem aussi, même suñ ñëwee ne dañuy ziar si, il y a toujours un relais politicien boo xamante ni moom mooy dormir en eux, te mooy feeñ. Loolu mooy waral yenn politiciens yi bu ñu ñëwee, au lieu de dire l'essentiel, au lieu de wax li nga xamante ne moo fi dajale nit ñi, dañuy ñëw pour jàllale des messages politiques. C'est des hommes politiques, c'est vrai, mën nañ ñëw pour am des dividendes politiques, mais il faut avoir aussi un comportement boo xamante ni boo waxee ba pare nit ñi duñ la ci xeeb. Et je crois que comme ni nga ko waxee, man pour man jàpp naa ne c'est des choses quand même qui sont regrettables. Bon, politiciens yi daal war nañ am un comportement boo xamante ne ni beaucoup plus convenable, nga xamante ne nit ñi danañ mën di naw, parce que un homme politique, ça doit être un exemple. Comme par exemple Ousmane Sonko tey, ku ci nekk tey Sénégal boo doon xool 90 % ku ci nekk bëgg nga mel ni Ousmane Sonko mel. Loolu li ko may mooy c'est un homme politique, mais li ko may mooy jikkoom, surtout valeur yi nga xam moom lay incarné. Loolu moo tax tey ku ci nekk du alalam du leneen, mais ni nga xam ne jikko yi nga xam moom la nit ñi, loolu la ñu war a mën a def. Comment dire, politiciens yi fu ñu mën a taxaw nañu wane comportement boo xam ne buñ fa jógee danañ mën a servir de modèle. Mais li nga xamante ne moo bon mooy un politicien boo xam ne foo jaar après nit ñi du mooyu, foo jaar après nit ñi considéré comme un anti-modèle. Et je crois que ça, c'est des choses qu'il faudra regretter. Dans des rencontres pareilles, vraiment, il faut montrer toujours le bon exemple, laisser de côté la politique politicienne et vraiment se consacrer à l'essentiel.
Merci beaucoup, ñu bàyyi.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf. Yéen aussi vraiment seen liggéey rafetlu nañ ko, vraiment Sénégalais yëpp rafetlu nañ ko. Ñu ngi leen di suivre bu baax et puis di leen encourager aussi ci liggéey bi ngeen nekk, parce que ce n'est pas facile. Yéen bu nit ñi noos, bu nit ñi lekk, yéen a ngi ci liggéey bi. Yàlla nag moo ko nattoo journalistes yi. Comme li ma wax rek, man leen journalistes yi amuñu dara, mais au moins ils incarnent des valeurs.
Merci beaucoup.
Serigne Saliou, nous étions avec Serigne Saliou. Maintenant, on reçoit ki nga xamante ni moom mooy suñu tonton Abdoulaye Fofana, un ancien de la RTS, di suñu doyen également, di suñu référence. Papa, ñu ngi lay nuyu d'abord, di la ziar ci màggal.
Waaw, ñu ngi lay fay, di leen ziar ci bis bu sell bi, bis bu tedd bi nga xam ne tey mooy màggalu Daarul Muxti.
Alors, lan ngay wax ci màggal gi ak sa diggante ak Serigne Abdou?
Waaw, kontaan rek ci fekkee bis bi. Wax dëgg Yàlla, waxtu ñëwee rek, su dëppoo dogal suñu borom rek, suñ ko mënee fekke ko te tal ko rek, dañuy ñëw vraiment trace ci barke bis bi. Ndax xam nga bis bi nag bis bu am solo la ci yoonu murit. Ndax wax dëgg Yàlla, xam nga retrouvailles maam Thierno Birahim Mbacke ak magam ju baax ja Serigne Touba Khadimou Rassoul, loolu la ñuy màggal ci dëkk bi nga xam ne tey dëkku diine la di Daarul Muxti, nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko sancal boppam. Kon nag su fekkee ne tey ñi ngi ci atum 2026 ñu koy màggal, ñu nekk ay taalibe, mënuñu lu dul bu dëppoo dogal suñu borom ñu teew ci. Mu nekk bis boo xam ne nag journée de grâce la. Wax dëgg Yàlla, lépp luñ ci ñaan rek, Yàlla na dëppook dogal suñu borom bi, suñu borom mi nga xam ne mooy nangu ñaan yëpp, mu nangu ko. Ki nga xam ne aussi moom maam Thierno Birahim Mbacke nekkoon rakk, nekkoon confident ci sëriñ bu mag bi, bi sëriñ bu mag bi di dem ci liggéey bu rëy bi, liggéey bu mag bi, liggéey bu rafet bi, moom la dénkoon njaboot gi. Bi mu dellusi aussi lépp rafet. Kon nag wax dëgg Yàlla, màggalu Daaru Muxti moom lu am solo ci ñun la, ñun taalibe yi. Bi nga xamee nag loolu weesu na, suñu diggante ak sëriñ Abdou Mbacke nekk mbokk, nekk xarit, nekk sëriñ, nekk nit ku nga xam ne aussi Yàlla, wax dëgg Yàlla, dëgg rek la suñu borom bëgg. Suñu borom jox na ko ay qualité yoo xam ne ñun ñëpp dañ koy rafetlu. Ndax xam nga bu ko neexoon tey, wax dëgg Yàlla, mu ne man sama waajur soxna maam Anta Kanji, Serigne Cheikh Baye Khady, bi nga xamee ne juddu bi rafet na, mu toog rek après daal ne damay nekk sëriñ. Wante xam nga li Sëriñ Cheikh Tidiane Sy mu baax ma daan wax sama waajur ne ko sëriñ kese baaxul, da ngay nekk sëriñu kuslëf. Waaye ñëpp gis nañ ne sëriñ bu nangoo daan dooleem la, sëriñ bu nangoo wër àddina, bu nangoo bokk ak taalibe yi wërsëgam, yaatu lool ci joxe ñam. Ndax fii ñu koy fekk Daaru Musi, loolu lañ fi fekk. Bu nekkee Ndakaaru aussi, foo ko fekk rek ma ngi séddale ay ñam, mi ngi nekk ci wax dëgg Yàlla soxlay askan bi. Te it loolu lu rafet la loo xam ne dañ koy rafetlu. Te it wax dëgg Yàlla, man Serigne Abdoul Mbacké xam naa ko yàgg na trop, mu nekk xarit ci man, ma nekk vraiment ci biir kepparam. Wante jamono bi nga xamee ne jamonoy 2021, 2022, 2023, 2024, taxaw bi mu taxawee ci réew mi ak taxaw bi nga xam ne taxaw na ko boor roganti suñu rakk, suñu xarit Ousmane Sonko, mënu ma koo fàtte daal. Ndax nit boo koy jàppale, da nga koy jàppale bi moment bi nga xam ne nekk na ci ay jafe-jafe. Mais su fekkee ne après lépp sotti na, ngay def positionnement, vraiment naxuloo kenn, mënoo nax kenn. Ndax dëkk bi moom dama ko daan faral di wax, Kéba Mbaye moom ko jàngal, dof fanaanu fi. Kon nag moment boobu su fekkee ne tey jël na position taxaw jàppale ko, jàppale njiitu réew mi tey Bassirou Diomaye Faye, ba nga xam ne tey boo gisee bii xeexoo bi ñu dëgmal ko, balai des autorités de ce pays ñëpp ñëw, ku ci nekk bokk moom bis bi, dafa leble bor boo xam ne rek dañ ko koy fay. Kon daal wax dëgg Yàlla, loolu dañ ci war a inspiré wu nag, daan ne képp koo xam ne tey nekk nga fi, nekk kilifa diine, baax na nga wut cër, waaye bu fekkee ne am nga cër, cër bi nekk ci ay jafe-jafe, taxawal ci moom rek, parce que Yàlla moom mooy def fu ko neex. Kon wax dëgg Yàlla, kontaan nañ fekkee bis bi. Nekk na nit ku baax, nekk nit ku yiw, nekk nit ku dal, nit ku bari sutura nag. Ndax lu ne seq na ko ci jamonoy Abdou Diouf ak nguuram ak kàngam yu fi nekkoon, jege woon loolu suma xarit, suma mag Ousmane Tanor Dieng. Seq lu nekk aussi ak ñoo xam ne tey ci nguuru Abdoulaye Wade ñi ngi fi woon ba ci nguuru Macky Sall, am na foo xam ne jaar na fa ak président Macky Sall. Kon mu si def xaajee ak seet, booy xool tey ay amitié am dañu nekk amitié yu transversale. Homme politique yaa ngi ci, universitaire yaa ngi ci, homme d'affaires yaa ngi ci, ku ñëw rek mu uuf la, bokk ak yow li mu am, ba pare nag yëwan lool ci daraja. Donc wax dëgg Yàlla, dañuy ñaan rek laf cat, Yàlla na ko Yàlla dolli gudd fan, dolli ko wér, ñu yàgg ko fee fekk. Wax dëgg Yàlla, yéene ak naale nga xam ne waajuram bu baax ba Serigne Cheikh Baye Khady nekkoon troisième xalif bu suñu maam ju baax ja, maam Thierno Birahim Mbacke. Yéene yëpp mu matal ko, naal yëpp mu matal ko, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko defal. Kon daal ñu ngi bokk di toroxlu ci bis bi, di ziyaare, nekk bisu ziyaar, bisu sant. Lim fi def, gis nga bi mu xëyee ba léegi mi ngi berneel nit ñi, ci aaday murid la bokk, mi ngi teral nit ñi. Kon nag wax dëgg Yàlla kontaan nañu, bégg nañu. Te tey ci presse bi nga xam ne tey ci laa bokk, da ci am ay xarit yu wér yoo xam ne ñëpp xam nañ ko, mu ji leen nag lu dul baax. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di rafetlu liggéey bi, di nuyu aussi sama rakk, sama xarit Yankoba Sané, mu nekk jarbaat ci man. Du ñu toog 2 fan yu ñu déggatul, mu nekk ca France yooyu. Waxtu nekk damay woo tonton lii ak lii ak laa. Wax dëgg Yàlla, donc damay rafetlu loolu lépp, di leen gërëm, di leen sant ci liggéey bi, ci kaw ci kanam.